Laaj boobu moom wax dëgg Yàlla laaj bu am solo la. Tontu laat xam naa ne du war a gudd moom, xam naa lu gàtt lay doon te am njëriñ. Bu dee rek weeru koor moom, shahru ramadan al mubarak moom, ku ne xam na ni weeru suñu borom la woo xam ne da koo farataal ci bépp jullit ngir wéyal ci ay santaaneem. At mu ne benn yoon la cay doon, muy weer woo xam ne saa yu agsee rek ñëpp maasandoo jëfandoo ndigal la. Ndigal la lii nag buñ defee tuuti ab seetlu rek du sori dara, ñu daal di xool ni ci sunu royukaay mi nga xam ni moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek la defoon cëruñam, def ko royukaayam, def ko léppam, def ko mbégam, def ko xaritam, te xëy ci moom ak di gont. Fas yéene nag di ko liggéeyal ci subaam, ay subaam ak i ngoonam. Yu daal wax dëgg Yàlla lim gend ko ca moom ca la nga xam ni maanaam jot nañ ñu ko xamal ci moom, wala loo xam ne jot nañ koo dund ci kenn lenn ci njabootam. Dañuy njëkke jëmam ja ba noppi moom ci jëm boppam ñu ko doon dunde. Mooy kon xam na ne weeru koor moom weeru mbégte la woon ci moom. Weer yëpp la daan dalal, waxtu yeeg yëpp la defoon gan, waaye nag weeru koor moom ak nganale moom da ko beraloon loxoom. Beral googu mu ko beral loxoom nag biroon na képp ku nekkoon ci wetam di dund ak moom. Ba tax na fi mu ne yaakaar naa fu ko fu waaye mën a nekk di ko dund itam, yaa ngi xool noo ko dundee noo xam ne dina dëppoo ak noo ko dundee woon ba suñ borom sant ko ca anam googee nga ko defee ngir roy ga nga ko ca roy. Loolu moom lu gàtt lay doon foofu. Maanaam bu fekkee weeru Ramadan li muy Ramadan moom nga bëgg a laaj rek sëñ bi nu mu ci doon def njëlbeen weeru Ramadan moom bu daan dugg si da ko daan gàttandu, da ko daan gàttandu, dalal ko, gunge ko comme gan la goo xam ne dañ koy gàttandu ni ñu gàttandoo gan, ganuk jëmm, dalal ko ni ñuy dalale ganuk jëmm, berndeel ko ni ñuy berndeele ganuk jëmm, buy dem nga gunge ko ni mu ko daan defe, buy ñëw mbégte la koy teeroo. Waaye nag bu ko dalalee ba berndeel ko ba nga xamee ne waxtu tàggoo jot na, mooy bëgg a tàggoo ak moom, da ngay daal di ñëw fekk ko na meloon xar kanam bu njëkk ba ci jamonoy teeru ba, mbégte ma ak kontaan, mbégte ma ak cawarte ga ak kontaante ga, dangay gis mu daal di wëlbatiku jëm ci anamu mititlu ak diis lu lool wan ginnaaw gi mu koy wan ginnaaw, ba nga xam ne sax njëlbeenu weer yi moom lii la ko dalale woon, xasida gi la ko dalale woon. Ba tey mooy xasida boo xam ni saa yoo xamee ne weeru teru na rek moom la ñuy njëkk a jël daal di koy jàng, yëkkati ko wala nga jàng ko ci kem sa yëg-yëg ngir teeroo ko weer wi, taafeeroo ko weer wi. Loolu nag ñu kii ko ci moom ba ni demee ba ni ñu jonjoog suñu jàmbaari jëmm ji, suñu jàmbaari bopp ji, ni ngeen ko xamee woon. Béréb bu ne am na fa kuréel gu ko fa daan gu ko fa man goo xam ne saa yoo waxtu woo jotee bu agsee rek mbégte moom la koy teeroo, waaye mbégte mu mel ni moom ko daan teeroo la ko daan la koy teeroo, waaye itam da cay boole gàttandoo ko xasida gii ñu tuddee xasida yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi.
Wax ko ci ay wax yu baree bari ba ci mujj ga. Inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila xishin fa ahlan wa tarxiban bila adadi. Di ko wane cofeelam gi ñu am ci moom, di wàqante moom naa ko sama cofeel gi ma am ci yow amut genn yenn war yu ci nekk. Kon nag dalal ak jàmm te nga yaatu fii, xam ne fii sa béréb la. Amatub dayoo nag, mbégte mi bànneex bi amatub dayoo bi laa adadi. Waaye bi nga xamee ni dem naa dema dem ba Yàlla dogal na weer wi bëgg a tàggoo, da koo tàggoo genn xasida ak raiyatu bu ñuy wax yaadal bushaaraati bil ayaati wa suwari yashhad bi kawni abdal muhsini suwari. Nga xam ne weer woowu, weer wi dem da daa def xasida tàggatoo goo xam ne ak moom bu daw yaram la. Nga xam ne loolu rek boo ko yëgee yow, boo ko jàngee te yëglu ci yëg rek, boo ko yëgee dëgg da nga xam ne sëñ bi jamono boobu am na tiis, am na metit ci tàggoo gi mu tàggoo ganam gi. Nga xam ne maanaam bi mu yore ak solo si ci moom dund na ko ba mun koo muñati, mu àgg ci di ko tàggoo yi yaat naa ko fa waada'tuhu bi haadihi ra'iya. Koy wax sax yaakaar naa nga ma anni lam amal la minhu wa lam astaghni anhu. Maanaam maa ngi koy maa ngi tàggatoo man di dem ci yawmu sulaasa bi, yawmu bisu talaata sax la tombé booba. Mu ne ko te doylu ma ci moom, yokkatuma ci moom. Mu daal di mu tàggatoo moom nag ci ra'iya bi, xasida ak ra'iya bi daal tàmbali yaadal bishaaraati ca mujj ga. Kon loolu mu ngi fa mu daan teeroo. Kon kooku moom la ñuy njëlbeenoo, ndax moom lañu joxañ. Waaye ki ni ko joxañ nag nga xam ne moom la ñu jonjooloon xalban wa qaalaban, moom dañuy dund ak moom ak loolu, mooy sunu jàmbar ji Cheikh Saliou radiyallahu anhu wa nafaana bihi amin. Ku ne xam na ñun ñëpp, ndax ñu mu yar rek xam na ni Sëñ Saliou moom ci weeru koor moom doy na waar, am kenn la ca. Ni mu ko daan dalale ak ni mu ko daan berndeele ak ni mu ko daan gungee, moom kenn la ca woon. Ñu dundoon loolu nag wax dëgg Yàlla moom bu baax. Bu weeru teeroo fi saasa da nga gis xar kanam bi daal di leer naññ, nga gis mu mel ni ay jamono daa dàqu ci moom, ay jamono dikkaat yu yees. Day mel ni jamono daa dàqu ci moom ju ràpp, jamono ju yees dikkal ko ci jamono boobu. Nga xam ne sax weer yi bu ashurul xurum teroo rek da ngay daal di gis ni jamono yooyu ay mbégte lay dajale. Waaye nag weer Ramadan ak sem day mel ni yooyu day daal di mel ni lu ràpp, mu mel ni daa am mbégte yees luwaat ci gan gi nga xam ne mooy weeru Yàlla yi, mooy Ramadan. Ba danga ko daan xam lool ci jëmmam bi, ba yow sax mbégte moomu dala daan sawarloo, dalay sawarloo lool. Waaw, mbégte mi dalay sawarloo lool ba ci bis yooyu. Waaw, moom takk-takk boobu moom dong yëpp am nañ ko ci, muy mag muy ndaw, muy mag muy ndaw, maanaam boobu takk-takk moom ñëpp ko ci maasi xam, ke ci njëkk ba ca ke ci mujj. Kon mbégte moom, mbégteem xar kanam moom da daal di royaat ba agsiwaat ci biir ci xoli mboolem ku ko rono wala ku ko fekk ci jamono boobee sax da ngay daal ci àndaale. Waaye da ngay daal di xam ne sëñ bi am na gan, da ngay daal di xam ne am na gan. Bu ko yëgut bi zaati moom da nga ko yëg bi maana bi moom ci maana, waaw, da nga ko yëg bu baax a baax. Kon nag maa ngi tàggatoo ci tëje ko lii nga xam ne bokk na ci li ma laajoon, mu di sax ba ci koor gi fi mujj def, nga xam ne teewe naa ko. Booba kuréel ba taxaw di yëkkati yaa xayra dayfin, booba di yëkkati xasida googu, booba ñooñu dun kuréel ba mën naa ne la mes ñu ko tuddee kuréel sax, bu doon sax ñoom daa am dongo yi dañ cee dugg ñu jóge ci daara ja sax, da nga naan sélection wala dara, wala booba sax mas gi ñi ak ñu mel ni ñu ko ña fay yeewoo daa mel ni ak dafay xëy ak di fa gont ci yenn ci mag ñi, daa mel ni keroog sax jamee ni ñoo taxawoon.
Ànd ak noonu di yëkkati yaa xayra dayfin. Kon dugg naa ci kuréel ga, waaye mën naa ca lim ay jëmm sax yoo xam ne ña nga ca woon, sëñ Cheikh Mbacke Naas, sëñ Abdoulaye Jaxate. Keroog sax laa ne ah moom kon nii la mën, ndekete mën naa yëg nii la mën a yëkkatee. Ñun ñoo xam ne ci keroog laa xam ne ndekete nii lañ mën li ñuy def, waaye xamu ko woon njëkk loolu. Waaw, suñu yus daal taxaw, daal ñëw, ñu daal di ñëw taxaw Jóob, ñu des ñu daal di nga xam ne booba yaakaar naa ñu ko rax ci dong yu jóge ci daara ji moom bëriwut. Ñooñu noonu daal ñaare ñooñu noonu keroog bokkoon nañ ca, naan ci mujj teeru teru weeru Ramadan. Waaw, kon ñoo ngi sant sëñ Sidi Diané, di bég ci sa ñëw ci béréb bi, nem sag nemmiku ak sag yaatal ba agsi fii ci noonu. Di nuyu say topp yëpp yi nga xam ne ñoo topp sa ginnaaw di ànd ak yow liggéey bi. Di cëslaayu lii nag nga xam ne moom niroon na ay xeeti ngànt ci noonu, ñu koy cëslaayoo ci seeni ci béréb ci liggéey bi ak di ko ci bége, di ko bége. Ngeen xam ne kon daay man da ngeen xam ne kon ñu koy bége ak yéen, di ko ànd ak yéen ci kem lépp tolluwaay bu mu laaj rek, incha allah, ak la ngeen ci sàkkuta mu daje ci noonu, incha allah rabbi. Gis nañ ko yéene ànd ak yéen te di ko bége ak yéen ak mboolem donga yëpp. Ñoo ngi ñaan itam suñu borom jëmale ko ca kanam, yaatal ko ba mu yaatu lool te njëriñ li law àgg fu ne, barke Cheikh Saliou. Te ñaan suñu Cheikh Ahmadou Mbacké yàgg fi lool te wér ak mbooleem donga yëpp. Te ñaan Serigne Saliou Mbacké jëwriñi daara ji nga xam ne moom la fi sëriñ bi teg, suñu borom dimbale ko gën koo tawféexal ba yi ñu sémbu ci ànd ko liggéeyal ko sëriñ bi mu sotti ñu ko bëggee ba kawe njort, te dara bañ a am ndog wala am gàllankoor, bañ a am benn gàllankoor ci barke suñu yaakaar ji, suñu jàmbaar ji Cheikh Saliou radiyallahu anhu. Amiin.